Binano dondi me jomana gavavari telvafke panan vale.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, di la dellu ziar bu baax a baax, pël bu rafet.
Ana ci loone?
Pël bu rafet, pël bu nice, pël bu xale bu ndaw la nag, dara jógewul ci moom. Voilà, pël bu rafet mu ni.
Naaru, nga am bés nga jógee ci Baba Jaxal, ñu nekk biir jàmm gën, nga jëlaat man sama doom Naaru di sama xarit, war a bëreeg doomu pël bu rafet Liss Ndiago. Seetaan nga ko? Man ak moom seetaan nga ñu.
Non, seetaanu ma kii boobu, émission boobu nag.
Mais yaa ngi déglu communication Liss Ndiago.
Kontaan ci moom trop, sincèrement parler, vraiment, parce que xale la boo xamante ne nii mën naan dañ ko sol yàpp mag, parce que tamit communication am baax na quoi, macha Allah.
Combat bi lan nga si jublu? Lu tax nga jël Liss?
Waaw, comme ni ñu wax rek, xam nga làmb moom làmb la tudd quoi, te garab ci kaw lay fekkante. Xam nga ay xale lañ ñoom, dëgg la, ñun tamit ci làmb lañ nekk, ñoom ñu nekk ci làmb, te làmb ñi ci nekk ñëpp war nañoo mën a bërante seen biir, du leneen.
Lan lañ mën a xaar incha Allah le 30 sa diggante ak Liss?
Waaw, mais combat bu neex rek, waaw, parce que tamit xam nga diggante mag mag la ak xale, comme ni ñu koy waxee, ñoom man maam naaru lañ may wax, xam nga, te c'est vrai, dëgg la nag, seen maam laa quoi, seen maam laa ci làmb, parce que tamit vraiment li ma leen ci jiitoo bari na trop, xam nga, mais nag ah déedéet.
Kon maanaam moom na xaar lu ne.
Ah, en tout cas daal xam naa ni moom du yomb moom, waaw.
Naaru nag borom baax nga franchement, yaag say morom sax laay wax, ndax chaque fois damay ne man nëbbu ma ko, lii sama doom la, yow tamit sama xarit nga, dëgg neex Yàlla, mais tey nga ma gën a mun a jege, tey nga gën a mun a kaf ak man. Lan mooy problème bi, lan la?
Waaw, mais xam nga fii àdduna la, kenn mënul daw kenn. Parfois maanaam yenn mbër yi moo ko sañ a wax, xam nga ñoom la seen xel di ñaaw ci yenn affaire rek, mais làmb du dara, làmb la, xam nga ñaar moom ñett mooy am, da ngay bëri ñu daan la, wala nga daan, wala nga match nul. Après li ci des yëpp Yàlla la. Waaw, li ci des yëpp Yàlla la. Lu ñuy dox di dawante, bu ñu dawantee tey, bu subaa du ñu dawante.
Ndam de Yàllaa ko yor.
Jaru ko, Yàlla moo yor affaire yi, Yàlla xam na ko. Boo ma invité woon suba sa kër, ma ñëw añ si.
Max yow yaa wóor.
Yàlla xam na ko, barke Yàlla.
Wax mbër yi daw ñenn ñi kon.
Non, mais pourquoi la moo tax ngay daw?
Moytul diw, diw lii moytul.
Xamante ni boo ko moytoo tey, bu subaa doo ko moytu. Et puis dañuy war a bàyyi xel benn affaire, moom mooy ñun ñëpp ay doomu aadama kese lañ. Nit ku nekk kii mujj ci yow xamoo ko. Nit xamul bakkanam fan la yem. Ku ma wax ne yow mi may daw tey jii, bu subaa du sama bakkan ci sa kanam la war a kiiwee, est-ce que bu boobaa dinaa la daw? Mënutuma laa daw, mënuma laa def dara, kon jaru ko, jaru ko.
Sa signature, je pense bu mujj da nga ne woon li Liss di bëre daanu la ci diggante bi, je pense gis nga ay vidéo mu mel ni xale.
Ardo Baye Fall bi, nuyu naa la, ziar.
Siyaar di la siyaar yow tamit, di la màggal bu wér a wér a wér, di wax onze billah bismillah inna wani Yàlla. Waaw, di kontaan bu baax si journée jàmbaar bi, di jaajëfal Mansour ak waa Jàmbaar production ñëpp, kulim juum. Waaw, di gërëm waa parcelle bi ma jógee ñëw pour remplir contrat yi, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Noo fas yéene jëflante ak sa adversaire Ibou Afia, ginnaaw bi nga bëree keroog arène nationale, sa diggante yaak Liss Ndiago, nga jóge si défaite bi nga xamante ni bokk na si défaite yi la gën a métti sa carrière, nan nga fas yéene jëflante ak sa adversaire bisu la 30?
Waaw, ku yokkul da nga wàññi rek, te yokk rek la ñuy ñaan Yàlla, tollaguñ fi ñuy wàññee ndax ay xale yu ndaw lañ. Waaw, kon yokk nañ lépp, ñëwaat pour jël luñ moom daal, wane ni gars yi dañoo juumoon, dañoo bokk si làmb, ñëw mottali lu ñu kii. Yàlla nañu Yàlla may ndam si kaw Ibou Afia, waaw.
Ñaari bëri kan ngeen de.
Waaw, làmb la, làmb la ñuy def, làmb la ñuy def, waaw, ñu bëre mooy loolu.
Parce que mu juumul, yéen ñaar ñëpp si defet ngeen toog. Yéen ñaar ñëpp si defet ngeen toog, bu ma juumul.
Waaw, nee nañ combat ndeysaan la, dañuy ñaan Yàlla ñu
lë. Waxoon Zil Balde mu ne yër ndeysaan ak yërmande àllaaxira la am.
Waaw, mooy loolu, fii ay mooy loolu, ku nekk ak ni muy xoolee rek, mais daal mooy loolu. Waa parcelle yërëm nañ ma, ñu ngi may jàppale, maa ngi ànd ak suma maire Pape Niang, mu ngi nee taxaw, moom lay xaar sax pour mu dugg. Non, mooy loolu, waxaa ñu wut wàllu, ndax làmb benn nit moomu ko, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, di gërëm Mansour bu baax a baax, ndax tabaski bi jàpp na si bu baax, jox nañu xar yu xar, man boog jox na ma xar bu rëy, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla. Bu ko neexoon moom bañ ko see fekk ne làmb rek lañ séq. Waaw, mais comme woowoon naa ko, dégg na sama appel, defal nañu ko, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Mais noo gisee bis bi, événement bi, maanaam wàccaay bi, parce que ñu boole ay grand champion, dajale leen fii nga xamante ni mooy 2STV, ñu fas yéene def, yaakaar naa mujj ma seen première face to face. Tey noo gisee événement boobu?
Waaw, événement boobu boo gisee jàmbaar, boo xoolee ñu bëri ñu ngi roy si moom, Boo xoolee affiche yi mujjee génn nii, nga xam ne ñu bëri ñu ngi xool si jàmbaar, te ñu ngi loolu bokk na si suqal làmb, luy yëkkati làmb. Waaw, kon boog dañuy wax ni Mansour fi mu teg tànkam foofu la, na gën a creuser, gën a gas. Waaw, loolu rek mooy làmb, ndax luy avancer làmb mooy suñu intérêt, mooy intérêt réew mi, ndax làmb mooy suñu cosaan, moom rek la ñu am grand.
Kon toogu foofu danañ ñëwal.
Waaw.
Question relance la di nga bëre.
Non, làmb la ñuy def, dañuy bëre, dañuy xeex, incha Allah. Waaw, mooy dara dañ nit ku nekk li nga am ngay maye rek. Waaw, loolu laa am.
Ah, képp koo xam ne yaa ngi toog fii, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñu seetaan ci site internet bi, di leen sant bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Tey noo ñëwee avant tout?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ànd nañ suñu mbokk waaj, di ñaan Yàlla rek ñu egg ci ak jàmm quoi, le 30 soretul quoi, incha Allah.
Ngay bëri combat bu difficile parce que Ambulance koo xam xam ndaanaan la, champion la, te wane na fi ay performance yu am solo si làmb. Tey nga toog sa ñaari combat jot yàqu, nga toog gëj a bëree, manque de repère boobu, ngay bëree ki nga xamante ni aussi mi ngi doon compétir. Tey noo ko fas yéene waajee seen diggante yéen ñaar bisu le 30?
Non, waaj nañ nag, wax dëgg Yàlla, waaye man moom manque ma repère ndax maa ngi contact chaque jour. Di ñaan rek le 30 soreetul, Ambulance lu mu am na ko indi, man lu ma am dinaa ko indi bu le 30, incha Allah.
Mais luy contact, est-ce que mooy arène nationale? Parce que arène nationale su si bëri na te yaakaar naa ay bàccum gerte, kuy ay bàccum gerte lay doon.
Man loolu amul benn problème, dañuy xaar rek le 30 soreetul, te comme dañuy ñëw ci signature, ñaan Yàlla lépp luñ ci def daal suñu borom la fa ñu cat, mosal ñu seytaane, mosal ñu ci ndog, parce que temps yi moom avortement yi dafa bëri trop.
Bii de moom du avortement moom. Le 30 moom di ngeen bëri.
Waaw, loolu la ñuy ñaan nag, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam.
Ambulance ne di nga jëflante ak moom de, parce que Thiès lay jógee, benn dëkk ñaari gaar.
Moom mu ñun ñu dëkk Dakar, mu bëgg ñoo dalal, loolu mënut a nekk.
Moom kat nan day ñëw fekk si la sa dëkk moom, daan la dem yoon, comme ni ko xale yi daan waxee, fekk si la dóor.
Ci kàttanu Yàlla, bu le 30 jotee ñun ñooy am ndam bu soobee Yàlla.
Bisu jàmbaar bi, loo si wax si combat yu ñu dajale, rawatina tey signature contrat?
Tey moom dama am mbégte bu rëy parce que bi ma gisee sponsor yi ñëw, wax dëgg Yàlla sama xol dafa sedd. Parce que Mansour moom yéene nañ ko lépp loolu. Parce que moom grand bu baax la, di ko ñaanal làmbam ji suñu borom def ci réussite totale. Di leen sant nag yéen internet, di sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ci mel ni Aline Mbengue, Youssou Mbaye, Sooye bu xam nga. Waa Cité Fadia gi nga xam ne fa laa jóge tamit, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, fi mu toll nii xoolal combat bi, koñ bi, maire yeeg jànq jeeg jeeg ji ñëpp a nduróole, xam nga le 30 moo tax du yomb quoi.
Kon la mobilisation bi instant yi xel war na mën daal.
Non, incha Allah rabbi, di woo autorité yi parcelles yëpp nag, ku ci mel ni suñu monsieur le ministre Amadou Ba, di ko ñaanal li nga xam ne moom la nit ñi ni ko nit ñi yéene, Yàlla na ko suñu borom mottali. Di ko wax ni ko combat bi dinañ ko ci woo bu baax a baax ak rakkam Seydou Ba, xam nga. Di woo ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, di ko wax ni ko combat bi combat am la, na ci ñëw jàpp, xam nga. Di woo Lat Diop borom Lonase, doomu nday Omar mooy Mbaye, di ko wax ni ko combat bi combat am la, na ci ñëw jàpp bu baax a baax. Di woo autorité yëpp nag, di wax sama grand yi xam ne ñoo ñuy jàppale, ku ci mel ni sama grand Sadex Babou, El Hadj Babou, xam nga, Badou Fall, grand pa père Yaram Dia, maa ngi koy sant bu baax moom, wax dëgg Yàlla, di ko wax ni ko combat bi combat am la, na ci ñëw jàpp. Sant famille Dia Dia yëpp nag, gis naa seen taxawaay, wax dëgg Yàlla. Lépp nag ginnaaw la Yàlla, maa ngi koy teg ci loxoy sëñ Mbaye, di ko sant moom it bu baax a baax taxawaay. Non, combat bi Combat bi moo tax jëratul wax, 9 jours moo ci des, xam nga loolu jëratul wax ji di bëri.
9 jours moo des ci combat bi.
Li ñuy ñaan rek, Garga ku ko xam xam ko ci xeex, xam ko ci bëre.
Est-ce que di nga xeex ak Garga? Mais ni nga xeex la.
Làmb ji ñi may Ambulance ñi may bëreel moom moo ci gën a, moom du fee.
Ambulance daa dërkis de. Mais mën na nekk ñànkata.
Du fee laa wax, ñu ñaan rek.
Te da ngay taxaw dëggal sa bopp.
Xam nga, di woo sama waa dëkk nag, waa Ndande Fall gépp, waa Kajoor, waaw, parce que maa ngi moom ñoo bokk Kajoor. Di nuyu sama bàjjen yi nga xam ne ñoo nekk Thiès tamit, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen wax ne seen taxawaay gis naa ko. Di nuyu waa Ndande Fall, Kébémer gépp, waa Kel, waa Kër Daagoy, Thiar Culoor, maa ngi leen di sant bu baax, gis nañ ñaani waa Serif Ka, waa Adulaay, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Jaa ngeen jëf, kontaan naa ci yéen tamit. Ah bëggee.
Si bëre, si xeex.
Ci lépp. Su ma jekkoo bu ma yërëm, man bu ko jekkoo du ma ko yërëm.
Ndax fan nga wékk loolu?
Waa ci gëm sama bopp rek ak xam lu nekk si man, xam tamit làmb dama ci am cër. Fi may bëri nii du sama catégorie quoi, ñu mu war a bëri ñi si kanam. Amaana nag jaar-jaar la ñu war a laale, te incha Allah bu ñu jëflantee ba lendemain bi, ku nekk di nga xam sa morom mooy kan.
Daam paquet yi daa jeex wala jeexagul?
Waaw, loolu noonu le 30 lay leer incha Allah.
Paquet yi.
Parce que saa yi mën naa ne fu jëf xaj wax mun na faa ñàkk. Fi mu nekk nii jëf moo ñu dese, mais dootul ay wax.
Lan nga wax waa jàmbaar?
Waaw, waa jàmbaar di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal Yàlla tawféex, parce que dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, dañoo wuyu seen tur quoi. Parce que tamit mun naa ni comme man fi ma féete Ma waxee ci nag bi dañ naan de uude la, uude bu waxee ci nag bi dañ naan der waa tax. Am la ma la wax, mais ñoom wax dëgg Yàlla, képp ku dund làmb nga jege leen, xam nga ni carrément ñoom dañuy dundal làmb.
Mbokk yi, ñu ngi 2STV. Ah acca, Mor Dia ngoog, borom guddi guddi Yoof, n'est-ce pas Thier? Loolu la. Mor Dia, nuyu naa la, ziar naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Si loo nekk?
Bandi bandi lu
Bandi bandi loolu.
Baa yaa ngi si jàmm?
C'est toujours naturel, alhamdulilah.
L'adversaire ñëw, même pas 30 secondes nga egsi. La ngeen waxante la yéen ñaar wala?
Non sax, da ko jar rek. Waaw, bés bee ko jar rek moo tax. Am na retardement sax parce que 16 heures la ñu waxoon, mais dëkk bi ni mu mel. Mais egg heure bi maa ngi tuub.
Mais combat bi dama gis da nga si ànd ak maanaam dal, wax tuuti, mais damay gis tërëng lu metti. Lan la, lan la, lan la? Combat bi fan la la war a mën a yóbbu ginnaaw bi nga jógee si combat bi nga xamante ni yaakaar naa bokk na si défaite bi la gën a métti sa carrière?
Waaw, mooy li nga wax rek, bokk na si défaite bi gën a métti sama carrière, mais man sportif laa quoi. Te làmba daan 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 taxul nga nekk champion. Champion si esprit la quoi. Donc li am solo mooy combat bi am na lu ma jaral, am na lu ma jaral, am na fu ma toll te am naa fu ma ko teg. Bu soobee suñ borom, ndam laa si bëgg. Maa ngi ñaan suñ borom, Yàlla na ma ko si jox.
Lan la ñu war a mën a xaar si yéen ñaari xale?
Ah, man de sama bopp laa xam. Incha Allah, lu bés bi jar rek da koy jar.
Daam de léegi dafa ni boo xeexee gën la duma ba nga tëral sa bopp, boo bëree mu daan.
Non, loolu waxu mbër la, waxu lu ñu yeggagul la. Mais moom bu soobee suñ borom moom, Dame Sène du ma diriger mukk si kattan suñ borom. Bu arbitre bi soufflé, maay diriger te ndam laa bëgg. Yàlla am na ko, Yàlla na ma ko suñ borom jox.
Te daam diriger sa ay morom ñu doon wax ñëpp, loolu daf leen.
Mais bokkuñu ay adversaires yu ñu bëreel sax. Bu ma fàttee man la Modou Dia bu Yoff caat daan ma, bu mu tax gars yi bëgg ma yaa ma gën a xam mooy loolu. Ñi ma daan ñoo ko gën a coriace, ñoo ko dàq bëre. Làmb nag moo ni demee quoi.
La ngay bàyyi xel si moom?
Dara. Xam nga lu ma yàkkamti, ñu bëre si jàmm quoi. Ab ba fii ak làmba ji li si des bareetul, lépp am jàmm ba ñu bëree, suñu borom jox ma ndam si kawam. Mais amul benn dara lu may bàyyi xel si moom.
Ñaari bërekat mu doo jàpp sa tànk ngeen jargantal yéen ñaar.
Mais loolu lépp si làmba la. Làmb moom lépp ngay pare, làmba lépp ngay pare. Pour te dire vrai, man amul dara lu may bàyyi xel mbaa lu may tiin mbaa lu may ragal naan buñ fi yeggee, buñ fa yeggule, buñ fa non non non. Li am sens mooy Yàlla na jàmm am rek ba làmba ja suñ borom jox ma ndam si kawam.
Nee na moom lu lépp li nga xamante ni waa Parcelles dañ ko bëgg si combat bi, moom pare na pour lépp lu ko combat bi jaral, lépp lu laaj combat bi, maanaam combat bi du jógee à la fin, lépp lu mu laaj lu nekk rek moom pare na pour def ko.
Waaw, xam nga moom am na ñoo xam ne sax am na ñuy yaakaar si moom mbaa ñu koy man seul la ak sumay rakk.
Lan mooy yow seul ak say rak?
Voilà, waaw, Yoff instant ñi fa nekk ñëpp suma ay rakk lañ. Waaw, loolu la moo tax ma ne la man seul la ak suma ay rakk. Moom waaw, ñu ngi si dagaan bu baax di si lancer appel autorité yoffoise yëpp. Ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax yittewoo nañ ko daal. Yeah.
Bis bu rëy la la 30, yaakaar naa bis bu rëy la nga wax waa Jàmbaar.
Di leen encourager rek, di leen ñaanal jàmm, ñu et puis ñu gën si vigilant, yokk sécurité bi, xam nga, def si lépp li nga xam ne jar na ko, ndax mbër yi mérité nañ lool. Mais mbër yi aussi ñu delloo la monnaie waa Jàmbaar. Lépp luñ man si mobilisation rek ñu def ko. Man li ma man si kattan suñu borom dinaa ko def. Maa ngi ñaan suñu borom dooleel ma si.
Gis nga daam, daam gis na la, yéen a ëpp doole nga jàpp.
Xooluma sax daam seen yow kii dugalal première ñu def kontaan si yéen.
Doole gënuma ñame entraînement, gënuma xotteeku. Lu mu teg ma teg ko, bu ko tegul ma teg ko ko.
Bu indee xeex bu sax dàq war a pare pour xeexe yow benn 5 minutes, pare nga pour xeexe moom?
Man combat lu mu laaj ma def ko. Sama dernier combat yi damaa xeex bëre. Kon moom li ñuy xaar ci moom la. Man balaa ñu kaa xaar, man ma def li may def, point barre.
Maanaam kon Talfa dafa dugg ci lu mu xamul.
Xamu ko, xamu ko. Bis bu ñu jàppandi mu xam ne gaynde gi da doon nelaw.
Mais Mbaye Tine, li fi nekkoon, est-ce que mu ngi fi ba tey?
Fan laa ko def?
Loolu la gars yi di laaj, ndax sañ-sañ bi nekkoon ci Mbaye Tine, xeex bi, bëre bi, ba xam mu ngi fi ba tey.
Man damay nelaw guddi, di lekk ba suur, di naan ba mandi, jege sama yaay ak sama papa ak samay mag, nekkuma di wëri. Yaa ngi dégg? Kon loolu mu ngi fii. Moom kay la ñuy wax, ndax moom li muy woote mu ngi ci moom. Le jour ji, le 30, bu xottee ko war mu xam ne mënul ñëw.
Kan moo seet seen moromam yéen ñaar? Kan moo bëggoon bëre?
Xam nga man dama doon jéem a def nay nooy, moom nag deful nay nooy, dafa de nay tàng, nay dëgër. Léegi daal xam nga lan la, nañ bàyyi mu sedd ba le jour ji. Man daal li may sant daal, li may sant ñi ma àndal rek, comme tey seen mi ak Bamba BG ak Diwaan ak borom daaru, ñoom tin ñëpp Waa Géejawaay yëpp maa leen di sant, taw feex rek.
Le 30 kon rendez-vous.
Tomm rek dem ñibbi.
Sant samay ñaari waajur bu baax a baax.
Lan ngay ree?
Di sant waa Géejawaay. Jaamu la, jaamu la, di sant waa Géejawaay. Ñetti mbaar baxdaat guy ga, di sant képp ku may jàppale. Làmb ji moom instant fu ñu toll nii, xam nga dimanche la. Man sama waxtu ci bëri quoi.
Ree bi laa bëgg xam lan la.
Non, non, dara. Non, xam nga rek li may ree xam naa ko quoi.
Adversaire moom gëm na ni doo bëre si le 30.
Waaw, loolu la yaakaar. Loolu la yaakaar.
Dugg na regroupement de, nee na sa combat bi moom réveil musculaire la.
Yàlla baax na ba le 30. Bàyyi jili, àdduna yàllaa ko moom. Te ndam yàlla suñu borom moo ko moom. Yaa may dégg? Tony Junior du yàlla du yonent. Mbër la, may mbër. Man su ma ko, maanaam su ma ko mënoon daan, du ma jël avance am. Te bu jour ba si kattanu yàlla, Tony Junior dina jommi.
Moom Tony.
Man maa la ko mën, Mbaye Tine. Bàyyi jili, wax ju bëri na trop. Ñi naan Mbaye Tine du bëri, ñi naan lii. Daa am lu moom teg rek. Yaa may dégg? Ma laqatu. Mais bu jour ba incha allah dina xam ne dara daluma.
Ah, da nga fi déclaré woon feebar.
Dara daluma, dërëm daluma.
Man daal yéen mbëri jaaxal ngeen ma.
Dërëm daluma, xoolal, te bu jour ba.
Lu tax nga bëgg a dugal?
Te bu jour ba dina xam dërëm daluma. Incha allahu rabbi, maa ngi ñaan yàlla bu dimanche, yàlla ma yàlla may ndam si kaw Tony.
Yow yaa ko féetewoo, ñëpp xamee nañ.
Non, nee naa la Baye Djili, yow sax yaa ma wax loo. Mais tey xoolal, dama ñëw na tekk, wallaahi. Te bu jour ba dina xam ne wallaahi du ma mbër yi muy bëre la. Bis bu yaakaaree ne day ñëw jaar jàll, mi ngi nax boppam. Baye Djili, te bu dimanche wax ci saa jaru mu bëri. Baye Djili, nañ baaba, non, nañ baaba dimanche incha allah.
Sitwen binanu dondi me njomana.